Tey nag fi may tàmbalee, Assemblée nationale. Assemblée nationale tey, Yàlla dogal na ki nga xamante ni moom mooy le président de l'Assemblée nationale, Ousmane Sonko, tey lañ ko installé mu nekk président de l'Assemblée nationale. Àjjuma lañ ko limogé, samedi weekend la, dimanche weekend la, lundi férié la, mardi mu nekk président Assemblée nationale. Olof dafa ne ku Yàlla tàccu boo feccul dootoo fekkiti. Ousmane Sonko nag, Yàlla dakaa tàccu mu toll ci fecc, bu feccul nii dootul fekkiti ba àdduna yi tukki. Mooy l'homme le plus populaire du Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Ku weddi loolu rek, woo sab sëriñ mu woote ndaje. Ousmane Sonko woote ndaje, ñu xool ban ndaje mooy ëpp bi koy wuy ji. Kon li ñuy wax pouvoir spirituel ak pouvoir temporaire, côté pouvoir temporaire Ousmane Sonko moo ci ëpp mbooloo. Léegi nag Barthélémy Dias, dangaa waxoon ne bu Sonko demee assemblée kii juru la Jean Paul Dias. Kon bis ni ki tey Barthélémy am na papa bu bees, papaay Barthélémy Dias mi ngi tudd Ousmane Sonko. Léegi bis ni ki tey jàpp leen ne moom moo ko wax na, du samay wax. Barthélémy moo ne bu Sonko demee assemblée, Jean Paul Dias juru ko. Kon ñun ñoo koy wutal bàyyi par force. Neex dañ lay wutal bàyyi, naqar ñu wutal la bàyyi, parce que tu n'es pas invisible. Nekkoo Jésus, am ndey te amoo bàyyi. Comme Barthélémy da nga ne bu Ousmane Sonko demee assemblée, Jean Paul Dias juru la, bis ni ki tey Barthélémy Sonko lay sant par force. Barthélémy Sonko, Barthélémy santatul Dias, wutal nañ la bàyyi bu bees. Doomu patriote nga, ci parti Pastef nga bokk, suñu doom nga. Yow Barthélémy, suñu doom nga, ñun waa Pastef. Bis ni ki tey tuddatoo Barthélémy, santatoo Dias, ndax Jean Paul Dias du sa baay. Comme da nga doon wër baay nag, am nga original baay, mooy baay bi nga xamante ni da nga ne woon bu demee assemblée sa ba kee juru la. Kon bis ni ki tey am nga baay bu bees, Barthélémy Toye Sonko. Bis ni ki tey noonu lay tudd. Fu may bindati dootuma wax mukk tur boobu ne Barthélémy Dias, Barthélémy Toye Sonko. Ok, Sonko mooy sa baay, wutal nañ la baay bu bees tàq. Yow baay, sa baay pastefien la, sa baay patriote la, sa baay mooy président l'Assemblée nationale, mooy sa baay ci lépp, mooy sa baay ci politique. Bis ni ki tey Sonko, ñu ngi lay digal, yaa jur Barthélémy Dias, dee ko xont, dee ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko toppatoo, di ko wax ne ko boo sangoo solal yére bii, del doxee nii, del waxee nii, ndax yaay baayam. Moom moo ne Jean Paul Dias nekkatul baayam, kon ñu wutal nañ ko baay bu bees. Kon Azoura Fall, yaag Barthélémy Dias bis ni ki tey bokk ngeen papa, ndax Azoura Fall nee na Sonkoy papaam. Bis ni ki tey Azoura Fall am nga mag, am nga mag bu tudd Jean Paul Dias. Waaw, am nga mag bu tudd Barthélémy Toye Sonko. Kon Jean Paul Dias ca dem na, kon Barthélémy tey am nga bàyyi. Cheikh Bara Ndiaye, li élire Diomaye moo élire Cheikh Bara Ndiaye. Ay carte, ay xob moo élire Diomaye Faye def ko président. Ay carte ak ay xob ñoom ñoo élire kii Cheikh Bara Ndiaye. Ay voix ñoo élire Diomaye, ay voix ñoom ñoo élire Cheikh Bara Ndiaye. Kon Cheikh Bara Ndiaye est élu par le suffrage universel, par le peuple. Cheikh Bara Ndiaye, li fa li teg Diomaye ci siège président moo ko yóbbu Assemblée nationale. Lenn rek moo mën a tax ñu mën a topp Bara Ndiaye mooy mu def flagrant délit, comme bi ñuy jàpp Bougazelli, ñu fekk drogue ci loxoom wala ñu fekk faux billet ci loxoom. Nga xam ne loolu la ñuy wax fang rang dang, loolu la ñuy woowee flagrant délit, mooy loo xam ne dañ la ko jàppee loxo ci poos nii, nga téye sa téléphone di dugal, ñu la kirtim téye. Loolu la ñuy wax loxo ci poos. Loolu tundum lañ mën a toppee Cheikh Bara Ndiaye. Bu weesoo loolu, leneen lu mu munti def, dañ koy jox plainte, ñu dem à l'Assemblée nationale, ñu lever immunité parlementaire am, ne nekkatul député, ñu génn ko seen biir, ñu mun ko topp ci yoon comme niñ defoon Farba Ngom. Dañoo dem assemblée voté lever immunité parlementaire am. Kon Cheikh Bara léegi nag tey ñu ne procureur moom moo autosaisir, yónni ay éléments section de recherche gendarmerie, ñu dem fa.
Ñu dem di jëli koo xamante ni député la, image bu ñaaw, bu salte, bu xasaw, bu malfrat boo xamante ni ñun ñëpp ko doon xeex. Tey image boobu tey lañ gis tey buntu Assemblée nationale, un député bu takk mbanaanu kiiraayam tey ak lu munti def lu dul flagrant délit nii, sàcc loxo ci poos, yor drogue loxo ci poos, ñu jàpp ak drogue, ma lañ jàpp ak faux billet, ma lañ jàpp ak ñoom seen yooyu noonu. Flagrant délit sax bari na fee yi bari na, mais dama koy joxe exemple rek ndax am na ki ñoo xamante ni moom da ngay wax ñaan ne lii dafa la xam naa luy flagrant délit. Kon tey li ngeen def tey Cheikh Bara Ndiaye du yoon. Def ngeen lu ñaaw, def ngeen lu bon, def ngeen lu xaraam. Waa section de recherche gendarmerie, def ngeen jëfin ju ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Procureur bi leen ko jox def na jëf ju ñaaw. Gars yi politique, suñu procureur yii dañoo jël politique def ko muy métier. Un procureur warul politique, un juge warul politique. Ñett pouvoir am: exécutif, législatif et judiciaire. Pouvoir exécutif ak pouvoir législatif, loolu c'est politique, mais pouvoir judiciaire dafa war a indépendant. Da ngeen di jàng ba ne ar Diomaye Faye fayalu leen seen jàng, ngeen jàng ba ne ar Macky Sall fayalu leen seen jàng, ngeen jàng ba ne ar Abdoulaye Wade fayalu leen seen jàng. Bëgg maintenir sa poste, toog fa, ñu ne mooy procureur de la République mala nangam ak nangam, tax na ngeen di dugg ci yoo xamante ni leer na la leer Yàlla ne ba ngay jàng à l'université, di jàng droit pénal spécial, di jàng droit pénal général, di jàng droit yi nga jàng yëpp, li nga jàng ci droit yëpp, musoo jàng ne député bu deful flagrant délit waroo ko jëli. Yow loolu musoo ko jàng yow ci livre, amul article boo bu la ko jàngal. Justice, justice la. Ñun créé wuñ justice, ñun dañuy copier di coller. Ñun justice tubaab bi la ñuy roy. Député fii, procureur de la République de France ñemewul autosaisir ci kaw député boo xamante ne nii jàppeewuñu ko, fekk ñu ko ci flagrant délit, rawatina buntu Assemblée nationale fi mu toog ak ay moromu député am, fi mu toog ak ay moromu député am, nga ngeen bëggoon ko toroxal ci diggante bi ci kanamu moromu député mi. Tey bu fa nit ñi nekk toon mun ko filmer, da ngeen ko doon toroxal ci moromu député mi. Xanaa sax bu fekkee ne sax flagrant délit sax ngeen la defoon, ngeen war ko jàpp sax, wala ngeen fekkoon ci otoom drogue sax, war ngeen ko mën a ñëw ne monsieur, s'il vous plaît, dañoo soupçonné sa oto ne am na drogue. Mu ñëw ubbi oto bi, ngeen taxaw nii, def nii, taxaw nee, ngeen palper oto bi ba mu jeex. Bu leen ci gisee drogue, ngeen jàpp ko ne kaa ñu dem, dañoo trouver sa oto drogue, kaa ñu dem. Acca sa xaj, sa xaj, doomu xaj, sa baay, sa baay di wax ngaa ko da ngaa mën a fen. Mamadou Papa yi, man sa baay laa, man sa baay laa, maa la jur comme ni Sonko juree Jean Barthélémy Dias, man noonu laa la juree, sa baay laa. Acca sa xaj, sa xaj, sa baay laa. Acca sa xaj, man duma wax ak koo xam sama doom la. Ok, flagrant délit mooy loxo ci poos. Ñu dem fekk ko ci kanamu ay nawleem, moroomu député am, moroomu député am, moroomu député am la ñu ko fekk, bëgg ko jël ci kaw ay moroomu député am, bëgg ko jël, damay laaj booy, bëgg ko jël ci kaw ay moroomu député am. Loolu wallaahi, loolu benn procureur jàngaluñ la loolu à l'université, benn juge jàngaluñ ko loolu à l'université, amul benn magistrat buñ jàngal à l'université loolu noonu. Ci école justice yi Sénégal, nit ñi xool, nit ñi même bu ñu yeggul ci yenn écoles yi, même bu ñu jàngul yenn jàng yi, même bu seen niveau yi tollul fenn, nul n'est censé de connaître la loi. Réseaux sociaux yi sax da lay jàngal. Mun ngaa dugg Chat GPT, nga bind, mu wax la lan moo waral tey lu toll ni Assemblée nationale, là où on rassemble les députés du parlement, ñi fa nekkal askan bi, député parti déedéet, député du peuple moo am, pour le peuple et par le peuple.
Ñu fekk ko ci buntu assemblée, ci ay kanam moromam, di ko fa jàpp. C'est nul. Le procureur, bu fekkee yow yaa ko ordonné, tu es nul, tu es incompétent. War yow waratoo sax jiite néeg bay jiite kër. Bu fekkee un procureur de la République moom moo ordonné ordonnance su Cheikh, ñu dem jëli Cheikh Bara Ndiaye ci buntu Assemblée nationale bu ay moromu kiyam nekk, joxoo ko kii, nu ñu ko waxee sax, convocation, jàppee ko flagrant délit. Booy, Cheikh Bara Ndiaye député la. Lu mën a wax Diomaye, Diomaye moolu ko dara. Député la. Li fal Diomaye moo fal Cheikh Bara Ndiaye. Diomaye falul Cheikh Bara Ndiaye. Diomaye carte moo ko fal, Cheikh Bara Ndiaye carte moo ko fal. Il est le président de la République, le première institution, mais deuxième institution assemblée la nekk. Deuxième institution assemblée la nekk. Sénat amul Sénégal, amu fi. Abdou Diouf defoon na ko fi, jëlee na ko fi. Le deuxième institution du Sénégal, c'est l'Assemblée nationale. Fi mu toll nii may wax ak yow nii, institution Sénégal day ji, Sonko moo nekk tey le deuxième. En cas de mort, indisponibilité, démission, tout ça, bu ko Diomaye defoon tey, suba Sonko mooy nekk président de la République du Sénégal, le gardien de la Constitution. Li fal Diomaye moo fal Cheikh Bara Ndiaye. Man waxuma, man li ma lay wax nii, c'est politique entre pouvoir exécutif et pouvoir législatif. Pouvoir judiciaire nag yoonam newul ci loolu. Pouvoir judiciaire yoonam nekku ci. Cheikh Bara Ndiaye du benn démissionnaire boo xamante ne nii amul benn immunité parlementaire bu ko denc. Man awma dara lu ma denc. Man bu ma tooñee léegi, mën nañ maa topp léegi, atte ma léegi. Moo xam flagrant délit la, moo xam diffamation la, moo xam crime la, lu ma mënti def tey mën nañ ma topp tey, parce que dara dencu ma. Diomaye li ko denc ba kenn mënu ko topp, moo denc Cheikh Bara Ndiaye ba kenn mënu ko topp ci ay propos. Kon procureur bi tey daa def lu ko neex, kenn àndul ci li mu def, kenn àndul ci li procureur def. Cheikh Bara député la, dafa takkoon kiiwu député am, dégg nga, ñëw bu ko tuural ci kaw nit ñi. Ndapp seen napp yi ngeen di bàyyi, seen napp yi ngeen di bàyyi. Yéen nit ñi mënatoo leen napp kenn fii, napp kenn amatu fi. Lii lañ doon xeex ci nguuru Macky Sall. Saaga ndañu ndey Macky Sall, bëtëm bëtëngee nañ ko, dóor nañ koy fëriñ, fu mu wootee ñu fekk ko fa, def nañ ko lépp luy xalaat. Te ñi doon xeex Macky Sall démb ñoo fi toog tey. Diomaye Faye ci ñooñu la bokk. Lii lépp xeex nañ ko ci Macky Sall bi muy arrêté Diomaye Faye buntu impôt et domaine, ñu ngi naan du yoon, du yoon, du flagrant délit, dañ ko war a jox citation, dañ ko war a jox convocation, dañ ko war a def nangam. Ñun ñëpp doon yuuxu naan du yoon. Dañ ko bëggoon décrédibiliser, da ngeen ko bëggoon tuutal, da ngeen ko bëggoon manquer respect. Dafa bindal leen ko plainte. Bu fekkee ne da ngeen ko bëgg a topp ci benn affaire, bind leen plainte pour Cheikh Bara Ndiaye comme ni ngeen defoon Ousmane Sonko. Mais bindoo leen, defoo leen dara, bàyyi ko ba mu ñëw ci buntu assemblée. Xanaa sax arrestation bi sax loolu pour rusloo ko la, mbala pour napp ko la, mbala pour lan la. Cheikh Bara, bu ragal dara, bu ragal. Man wax naa la ko sonn, man moom sama waay nga. Da ngay dégg ni nee naa la boo amee loo bëgg a wax, yow boo amee loo bëgg a wax tam leer na ne boo ko waxee ñu màmm la, yónnee ñu ko, ñun ñu ngi fii, yónnee ñu ko. Man wax naa la ko ba sonn, mi ngi fii. Ma ne la sang bi mu ne ah, ma ne la boo amee loo bëgg a wax te mu tëla te nga xam boo ko waxee ñu màmb la, yónnee ñu ko, ñun fii la ñuy toll di ko lancé muy ñëw Sénégal. Lu ci waay mën, lan la ci nit mën? Miss Dakar, Yàlla xam na ne lekk gu ma sa xaalisu ndey, lekk gu ma sa xaalisu bàyyi ba nga demee yow xaalis nga gëm. Musoo fekkee fu ñu ma fayee te doo ko fekkee ba àddunay tukki. Musuma lekk lu ma moomul te duma ko lekk ba àddunay tukki. Barki Seydina Muhammad, ci réseaux sociaux laay waxee. Nit musuma fay dërëm wax loo ma. Te xeexal naa fi xeex bu nekk, xeexal naa fi ay nit ñu jot seen alal, ma xeexal fi ay nit ñu jot seen kër, ma xeexal fi ay nit ñu jot seen terrain, ma xeexal fi ay nit ñu intégré leen, ma xeexal fi ay nit ñu fay leen seen salaire.
Boo ma wooyee sax ne ma booy am nga fi lii, am na ma lay jëlal. Yàlla la ràpp ak jàmm te rees ci yow. Man, je travaille dur, je gagne bien ma vie. Barke alxuraanu karim. Moo tax tuuma yii ngeen di teg ci kaw nit ñi, bu dee lii du leen topp yomal xeyam. Man li may wax nii sax di wax ci nit ñi, bu ma toppee yow dina la topp. Billaahi wallahi taalaahi, barke alxuraanu karim, barke yaa rabbi, man lekkuma lu ma moomul, je suis digne. Te bu ma ko bëggoon am ko, bu ma ko bëggoon am ko laa wax, am mu yomb ma lool. Kenn laaj réew mii, réew mii kenn bëggul ko la waxal. Sama opération rëbb doomu xaraam laay def, dem